Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: wal baadu nuxibbuhum lakin baynana wa bayna anfusina faqat, fa nasmutu bi raxmi alami sumti, fala nujaahiru bi xubbihim xatta lahum, li anna al awaiqa kathiratun wal awaaqiba muxiifatun, wa min al afdali lana wa lahum an tabqa al abwaabu baynana wa baynahum muxlaqa. Xakim bi neena ñenn ñi de dinañu leen bëgg, waaye mbëggeel gi sunu digg ak sunu bopp képp la yem, duñ leen ko ñemee egge. Dañuy noppi rek, doonte sax noppi metti na lool nag, waaye dañuy noppi. Daal di wax ñemewuñoo siiwal ne dañ leen a bëgg, ndax li dox ci diggante bi ci ay gàllankoor daa bari. Waaye tamit lañuy séentu ca mujj ga bu fekkee wax nañ sunu mbëggeel mu mën caa xewit dafa bari. Kon li gën mooy ñu nag ñoom ñépp ñu des bunt yi nga xam moo ne suñ diggante tamit des di tëje, kenn baña jéema jot sa moroom wala baña egg ci sa moroom. Kon loolu la xakim bi wax. Defe naa ñépp xam nañ bu baax limu wax. Léegi si bari na koo xam ne kële muy seen bëgg na ko, xelama ngi woon ci denc ko muy soxnaam, waaye ñemewu ko wax ay bokkam. Waaw, am na it jigéen joo xam ne am na góor goo xam ne Yàlla dogal na ni ku ko ko joxoon mu ànd ak moom ngir Yàlla, waaye ñemewu ko wax ay mbokkam. Yu mel noonu nag mooy li xikma bi di wax ni. Neena daal li fi gàllankoor a bari, te lañuy ragal ne buñ ko waxee mën na caa am, loola daa raglu, moo tax ñu bàyyi ko noonu far moo gën. Su loolu jàllee nag, sunu addee gàmmu ji tey mooy julli ci yonent bi gi nga xam ne mooy Seydina Ahmad saahibul Qur'an. Neena allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin saahibil qur'ani salaatan laa yukayifuha janaan tuthaqilul mizan wa turdi Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Neena yow Yàlla, Yàlla nga dool xéewal ak mucc ak barke ci sunu sang Muhammad mi boroom alquran, xéewal goo xam ne xol mënu ko natt na muy toll, xol munta wax façon ban lay doon, waaye xéewal goo xam ne dafay diisal sunuy balaas ngir tuyaaba, waaye itam xéewal goo xam ne dafay gërëm loo Yàlla tabaraka wa taala mi sunu boroom. Lool nag Yàlla na ko Yàlla boole ñoñom ak saxaaba te musal ko. Daal di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin, mooy maa ngi sant Yàlla mi boroom bindee fi. Kon loolu la xakim bi indi woon tey, moom itam lool la boroom xam-xam bi indi woon, muy wenn tëgginu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.